Ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu la Bantamba TV, ñu ngi leen di nuyu, amati mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, tey ñu ngi Caaroy Géej, Caaroy sur Mer. Caaroy sur Mer am na ay champion yu bëri yoo xamante ni boo tuddee Caaroy Géej rek di nga xam ni ay ndaanaan lañu. Waaye ñu ngi ñaan ndax saison bi tëj na, ñu ngi ñaan suñu borom ñu ubbiwaat ko ci jàmm ak salaam, di ñaan ci réew mi jàmm, ñaanal ko ñëpp ndax temps yi dëkk bi doy na waar. Ñuy jaare foofu sax di jaale ki nga xamante ni moom mooy waa kër ñoom Aziz Dabala, ndax temps yi dégg nga coow li réseaux sociaux yi foo ubbi moom la ñuy wax, wax ji bari na. Waaye nag ñuy ñaan ñu bàyyi yoon def liggéeyam, ndax des fois da nga ciy gis ñoo xamante ni dañuy waxee noo xamante ni dañuy bëgg ku leen seetaan, te loolu day xaw a doy waar. Nanu bàyyi yoon rek def liggéeyam. Ñuy jaale maam Malick ak seen waa kër gépp, ñu ngi leen koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana moom Aziz. Waaye tey ki ma dalal moom mooy Issa Pouye, di koo xamante ni champion la, ndaanaan la. Tey nag gis nga fi nga xamante ni foofu la ñu nekk, muy fast food lébu gi. Waxuma la dara sax, waaye mayo lébu gi sax laa sol far. Waxuma la dara, hélas moom fii ñu koy jaajëfal, mi ngi ci rond-point bi rek, boo duggee ba ci biir doo jàdd fenn fa nga jëm. Mais Issa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay doomu nday Bantamba TV, yéen ñu ngi leen di siyaar bu baax. Ndaanaan yaa ngi nii, yéen gaa yi wër.
Yow kenn day yow.
Non, yéen kenn du yéen si réew mi, yéen moom koo leen woo wuyu la.
Nga ni ma.
Koo leen woo day wuyu. Man maa wax loolu man.
Ma ñëw nga dalal ma fii.
Day wuyu, waaw.
Fii ci El Hadj, waaw.
Waaw, parce que da ngeen a dugg te boole li lay wax def ngeen yem.
Ndeysaan.
Doon si yokk, doon si wàññi. Moo tax gaa yi ñime leen. Fii nag ku ñu fi daw ku ne si yow la.
Ok.
Kun fi ñime ku ne nag si yow la, wax nga waxtaan dëgg sa la. Waaw. Di nuyu restaurant Lébu gi, El Hadj sama doomu ndey.
El Hadj.
Muy nit ku baax. Di nuyu waa poste gépp, di siyaare ñëpp. Di nuyu ñi may jàppale. Ginnaaw sant Yàlla julli ci saa salaam. Maa ngi ñaan si réew mi jàmm. Di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di wax ñaan ak kilifa diine yi fi ne Yàlla may leen wér. Di wax ñi gën a àdduna yi, suñu waajur, suñu ñaari waajur ak waajur gën a àdduna, Yàlla na Yàlla xaar àjjana.
Amiin waay.
Di jaale Aziz Dabala ak famille moo ak booy bi.
Metti na.
Métti na trop trop waali, Yàlla na Yàlla xaar àjjana.
Amiin.
Parce que xam lu gën a métti si àdduna mooy rey la pare ñu tudd wax si yow lu ñaaw.
Ci Yàlla.
Man dama ne saa man de lépp lu wax si nit dama si teg sama bët. Mais Sénégal ma xam la neex ñoom. Commentaire loo xam ne dara leer lañ si. Man lu ma gëm mooy kooku fekkee lu wax dëgg la, ba si yaay Aziz Dabala wax ko.
Ci Yàlla.
Man tax man gëwuma loolu la ñuy wax, man gëwuma ko man. Am naa ci ne gëwuma li ñuy wax.
Waaw.
Waaw, parce que fekkee ni kooku lu wax si moom am na, day dem ba si yaayam. Dafay déclaré. Si boobaa Aziz dina arrière.
Mais bakkan la kenn mënta jëndee dara.
Waaw, dëgg man la, waaw, mais dama la dana war a def peine de mort, ku rey ñu rey la.
Ok.
Ñun de caare Waaw, ñun de caare gi ñu dëkk ñun.
ni ko Aziz waxee.
Ku fi rey ni doo fi génn soobu Yàlla. Ñi moom signé na suñu peine de mort bu yàgg ñun. Kenn xamoo feneen na, waaye ñun fii caare fii.
Xaaroo leen sax ñu koy taxawal.
fii Wala doo fi rey nit doo fi génn, wala nga agressé nit. Ñun am na ñu jël na si matuwaay boog ñun caare bu baax. Parce que Doo fi ci agression, doo fi ci ay Ku fi rey na lay rey.
mën a caare doo fi dégg yooyu. sàcc. Ok.
Waaw. Leer laa wax, leer.
Mais boo sañoon ñu indi loolu mu nekk.
Loolu la lislaam digle. Ñu ngi ñaan ci président bi si man ni Diomaye na indi loolu. Premier ministre tamit kan ñoom kan da leen xam ak tegu si yoon, ñoom xam ne nit ñi tegu si yoon nan moom leen nit ñëpp bàkkee kon noonu appliqué li ñuy wax. Parce que am na loo xam ne kat jàpp doomu jaamu rey nii dafa yomb quoi. Trop trop. Waaw, man da ñaam Yàlla fekk fu rey ni sa mais ku ko rey man fekk man wax dëgg Yàlla doo dem. Wallaahi.
Mais gars yi lu tax mbëri boolewuñ leen ci?
Ah, ñoom xam na fi ñuy laal fu dul laal. Ñoom taxuñu xam na fi ñuy laal nga nit. Nit ki da nga waxal si diggante Yàlla. Bakkan dafa foor bakkan. Nit ki même fi nekkee loo xamante ni du yoon sax, yow amoo droit nga dem rek xam loolu mooy nga daan waxtaan ak waajuram. Mais loolu nga xam moom loolu ay c'est faux, amul. Dëgg. Loolu dëgg quoi, loolu man dama jàpp ni gaan bi commencé naa monter. Gars yi soxore ko rek.
Ci Yàlla.
Loolu kese la.
Ci Yàlla.
Waaw. Mais loolu waru see tax ñu dem rey nit. Kon dem la ko ñu war a xam moom na yeb kon ñu war a na bëri.
Doy na waar de.
Waaw, léegi moom na yeb kon moom na yeb.
Waaw, doy na waar.
Kon ñu war a bëri na kon. Fii ñaata ni ñu ci giñ loolu te rey ñu leen. Waaw, naam loolu moom kenn daa ko si kenn mu nekk. Waaye dama la mais ni dikk doo dund kenn musu laa giñ dara, ñu bàyyi ba nga dee ñu lay giñal loolu.
Loolu saa yi loolu.
Doy na waar de.
Dañ dabalaa daal, Yàlla na ko Yàlla àjjana moog Wally.
Ndeysaan.
Ña ñeneen rey na nañ tëj. Ma xool sax à vie aw jarul si ñeneen atte. Dañoo boo ñëwee atte sax ñooñu sax ma da lay war rey wala ñuy atte du yoon.
Waaw, doy na waar de. Doy na waar de, doy na waar de.
Dafa yomb quoi, rey nit dem si yoon quoi lii.
Ba pare ñu ngi ñaan nag ñëpp feeñ.
Waaw, dama la nan def daa ku rey ñu rey la kese mu jeex.
Waaw. Ku rey ñu rey la. Waaw, moom Aziz waxoon na ko.
Mais ku rey ñu rey la moom dafa yomb, mooy yoon. Ay jur atte ku rey tey ga ñu rey la, mais ku teyu na xam li soog la loolu bokkul. Mais ku jël étage jël paaka jël ko ni moom dee nan la rey it loo kese la.
Mais ñu ci bëri dañuy wax paaka yi nga xamante ne moom la ñuy jaay ci boutique yi. Ñu ci bëri paaka yu 100 francs yi la ñuy jël faat ci bakkan.
Waaw, dëgg man la, xam nga paaka moom ku ne àll ngay dee, am na ñoo xam ngay dee pour liggéey.
Waaw.
Waaw, mais ku bëgg def la bon moom day def lu bon.
Wala bu ñu ko jaayati góor sax.
Waaw, loolu non mën na nga jaay ñoo xam ne dañuy liggéey, mais dama la affaire daa xam lan la lii day fere na yëpp, ku rey ñi rey la.
Ku rey ñu rey la.
Kon caaree rek. Waaw, ku rey ñi rey la ak kees ci kees moom la xewal léegi, ku rey ñi rey la. Mais loolu mooy ful la ko defee léegi rey, waaw, ñu bàyyi léegi, ñu bàyyi malaaka bi rey boppam.
Mooy fulla. Léegi mu wàññeeku. Ok, temps yi malaaka bi sonnul de.
Waaye léegi nit ñi léegi malaaka bi rey nit ñi rey seen bopp léegi.
Malaaka bi sonnul léegi, day bàyyi rek.
Waaw, léegi moo tax man la nana ful la rek, ku rey ñi rey la, ñu la bëgg am na ful la de.
Ci Yàlla.
Ay waay aw doo fi laay nit loolu ko defati de.
Jërëjëf, kooku moom mooy Issa, moom mooy mbër mi nga xamante ne nii saa bu waxee rek da ngay xam ne la muy wax dëgg la, te moom it champion la, def lu ne ci làmb. Mais Issa, temps yi coowul làmb, temps yi ngay dégg ay vidéo mbër yi, Issa baa bokk ci sax, ngay dégg mbër yi fii ay image yoo xamante ni kenn du comprendre.
Waaw, xam nga àdduna,
Mais am na benn waaye bu ne ca Europe des fois temps yi daal moom moo xaw a lëmbee yëf yi, doy na waar.
xam nga àdduna leen dafa am mooy man loolu dara leeru ba si ndax am na amul, mais dama la leen daal laay xam mooy fii dem lu bàyyi def ñu génn ko.
Mais est-ce que set nga?
Ah waaye man dafa moo dama laa wax dëgg man la, man moom dafa dama la fekkee ne fii lu waaye def ñu génn ko ci télé kon na ñu noppi de, ndax Yàlla man maa bëggoon ñaan Yàlla def benn écran bu mag rek xeexee rek nit ñi dégg gis benn écran bu mag ci kaw télé bi, ci xoolal asamaan si.
Waaw waaw ah waaw, dëgg la. Loolu dina doy waar de. Jëf ji.
Waaw, jéggi rek jékki-jékki nga def écran plat bu mag, Yàlla bàyyi ba weer wi wala at mi mu taal ko ne mu tegal vidéo
Waaw. Yii
kon.
dégg ñu la ëllëg yomal xayaam am na ñoo xamante ni xoola, am na ñoo xamante ni dañ naan nañ leen maam bu Yàlla wane seen jëf sax ñoom jaral na leen ñu dugg safara.
Waaw, dégg man la. Waaw, moo tax man la fii ku ne nga ne suturaan ci suñu biir quoi. Doomu aadama Yàlla dafa bind noonu matul, yaa ngi dégg, doomu aadama Yàlla moo ko bindee noonu. Kon nit même doo xamee lu bon sax war nga kaa nëbb, war nga kaa nëbb.
Waaye lu kenn.
Waaw.
Mais yi amul woon ci làmb, mais lu tax waa ji ñëw rek indi fi lii?
Ah, ñoo xam ne man daal xam nga problème leen na, xam nga nit ki moom si gën a yàq ku nekk sa soi quoi.
Waaw waaw.
Man dafa am ñoo xam ne da man yooyu ma koy dégg, man du ma ko seetaan sax. Man moom sama bët bii du xool lu ñaaw, ay wax ñaaw man su ma nee ba ngay wax lu ñaaw offensé naa seet lay wax lu baax.
Ok.
Portable da ko téye, li nga bëgg a seetaan nga seetaan, doo bëggee xool lu baax lu baax nga fa, doo bëggee xool lu bon lu bon nga fa.
Lu baax ngay gis.
Yow nag yaa xool yow sa jikko yi nga mel yow moom ngay wëri foofu.
Ok, dëgg la de.
Man nag man lu baax lay wër, jeex na. Li ngay wax ci man nit ñi laa koy dégg, man pare naa boo seetaan ama jotam sax seetaan yooyu.
Mais lii est-ce que mënta yàq làmb?
Nu ngay yàqee, waaw, mun ngaa yàq.
Coow lu bari lii temps yi kenn talatul combat, kenn talatul dara, vidéo yi rek ngay dégg.
Waaw, dégg man la loolu maanaam doon xaw ma quoi, mais ama Sénégal moom loolu ñàpp ba bàyyi jëlaat leneen.
Cey
Si waa vidéo la wax ni si waa jëlaat leneen. Sénégal moom mel noonu.
ci Yàlla.
Mais en tout cas daal li ma xam daal mooy ñun doomu aadama yi kenn ma kii kenn matu fi. Fii ki si waxal nit rek danga ko lu nga nëbb ko.
Bilaay dëgg la.
Da ngay fekk koo xam ne ni mu ngi boolam war kaa wax ñu wax boolam jàmbur, te loolu àdduna quoi.
Ci Yàlla.
Kon na suturaan suñu biir quoi.
Sutura lu am solo la.
Waaw, sutura dafa am solo parce que da weer ni tey ëllëg Yàlla mën na laa weer.
Ci Yàlla.
Nit même doo xamale lu ñaaw sax da nga koy sàng sutura, loolu Yàlla wax.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla mën ko sutura doomu aadama si fii yoma xiyaam fii àdduna, ëllëg soo yoma xiyaam sutural la.
Ma suturaal la. Ndeysaan.
Nit di loo xam ne da nga koy wax lu baaxul. Àdduna jeexul te yàggul. Doomu aadama ñun ñoo yàggul, ñun ñoo yàggul, ñu ne àdduna yàgg, àdduna yàgg na de, ñun ñoo yàggul.
Yàgg na.
Ëllëg ku ne ngay xalaat ëllëg nga wax ci loo xam ne ëllëg sa njaboot day topp sa njaboot, amul sens quoi.
Ci Yàlla.
Waaw.
Ëllëgu Issa Pouye, Issa Pouye yaa ngi toog. Am na amateur yoo xamante ni combat Issa la ñuy xaar, mais Issa ba léegi mënta bëre, lu waral loolu?
Waaw, làmb ji maa xam promoteur dana fàtte waa Thiaré laa yaakaar man. Promoteur yi dana leen fàtte ci waa Thiaré, ñu Thiaré ñaata commencé ñaata mbër xam combat, wax ma ko.
Waa Caaro ci Issa wala waa Caaro yëpp? Waaw. Reug Reug.
Ak kan?
Ah.
Ak kan?
Brise de Mer.
Ak kan? Ba bi yàgg na.
Waaw.
Waaw, ak kan? Ñaar combat laa xam nañu fi am.
Ah.
Waaw, Thiaré te ñaar champion fi nekk.
Waaw, loolu du yoon. Bari na.
Voilà, kon làmb ji promoteur ñu dañ leen jox la xam ne waa Thiaré ci làmb ji lañ bokk. Ñu si bërëb mu ne fecce mu neex dañuy indi làmb yëpp ba mu fees.
Yaa ngi dégg, kon nañu boole si làmb ji. Waaw, kon làmb ji ñun dañ fee bokk quoi. Sama rakk fi Paa ba ngi fi. Pape maa ngi rafetlu Assane Ndiaye lu mu def.
Baye Mandione Junior.
Waaw, li Assane Ndiaye def maa ngi rafetlu quoi.
Ok, waaw, reliquat bi.
Parce que ni su defee baax da nga koy wax. Loo may nit ku baax, nit ku ne wax da ngay def. Kon ñu ngi koy rafetlu Assane Ndiaye lu mu def noonu, ñu ngi koy si ñaanal bu baax.
Ndeysaan.
Ko si sant ki gërëm. Parce que rakk la si defee loolu mën nañu la ko defal. Mais naka to combat utal combat ñi it ak waa Jaare yëpp ak promoteur yëpp ñu ngi leen tàllal loxo. Waaw, ak ki ma ne Fouta tamit, Fouta promoteur maa ngi koy tàllal loxo tamit mu tëgg ma.
Fouta. Ndeysaan.
Waaw.
Sentir nga daal Fouta tëgg la.
Waaw, bu gënoon daal moom ak ku mën a ñëw baax na. Waaw.
Mais Issa Pouye ay adversaire am ñan la?
Non, man xam nga man utama combat yombul parce que xam nga làmb da mën a bëre gars yi sawar si yow. Man booy yi ñuy wax nii ay grand côté petit wala booy boole ñu ma si. Doo dégg booy bu ma laaj doo ko dégg.
Mais gars yi boo waxee dañ naan Issa moo nangul maye sens.
Non, loolu lay xalaat rek. Damal la.
Waaw.
Da ngay ñaata mbër man xam naa mbër bu def ni dana wax sama combat ak ñoom mais dana wax roq ñi génn ci combat bi. Man booy sawaru ci man.
Ok.
Sawaru ci man.
Ñoom ñooy bañ wala seeni mbokk ñooy bañ?
Ñoom ñooy bañ, seen mbokk ñoo leen bañ loo après ne leen xanaa ngay xaru. Waaw. Man ñun non c'est que Pikine am na bay bu nekk Pikine moom ñu koy daan fa combat am yuux naa isaa bi ne bëreel.
Yan boy yu nekkee fan? Yan côté? Pikine wala Yëmbal? Waaw.
Ah.
Bañ ko seeti jee lu mu wax?
Ba nga woo si ruq moom ay mbokkam nga ruq nekk xanaa ngay xaru. Ba na mbër wax ni ba nga demee seet isaa bi daa bañ jël keneen. Man saa yi gars yi.
Gars yi dañ lay teggi.
Man nee naa ne supporter ñoom yëpp waaye man mbëri yabuñu ma.
Ok.
Wala azim.
Issa, luy secret bi?
Secret bi ah mais loolu Yàlla moo ko def si ñun. Xam nga ñun li ñu def ñun don la, Yàlla ko def si ñun. Ñun li ñu daan da nga xam. Ñun waaw, ñun laal Yàlla moo ñu may loolu.
Da nga xam nu ñuy daane. Ok.
Voilà, ku nekk Yàlla def si yow waaw.
Mais am na trois adversaires wala quatre adversaires yoo xamante ni Issa bëgg na bëre ak ñoom.
Waaw, dégg ma la. Xam nga Ada Fass mu fi amul combat.
Non, Issa aada nga wax de.
Ada Fass mën naa ñëw mega sens amul combat.
Issa aada.
Na ñëw mega sens amul combat. Yaa ngi dégg?
Boy boobu dafa weex de Issa.
Waaw, man lu may dee lu yolom.
Ah.
Lu may dee lu yolom ma ne la loolu lay dee lu yolom.
Gisoo ko ni mu def guy gi xanaa?
Waaw, d'accord.
Waaw.
Làmb noonu la. Da ngay daan te suba daan la.
Waaw.
Gi daa daan muy neex nga daanee loolu mooy làmb.
Waaw.
Mais dama la na ñëw mega sens Ada Fass.
Ok. Aada bëri na coow de.
Waaw, coow ak champion bokkul. Man bàyyi coow ak coow si biti waaye si géew ba amu fa coow, amu fa coow, ji ma coow waaw, dégg nga man la Ada Fass si biti am na coow mais si biir làmb ji xar yar la fa, man maa gis nii xar yar la fa foofu.
En tout cas nee na mooy gem bi de. Waaw waaw. Waaw, ci biir géew bi. Loo nga ne xaru yar la?
Ah comment ma guy gi dafa ah yow moom waxoon waaye noonu te vérité bi tamit maanaam ñooñu xam nga problème ne na léegi xam la moo am léegi champion mbooloo moo am.
Waaw. Mais guy gi champion la.
Waaw, dama la waaw da nga dégg ma wax la champion mbooloo léegi moom champion mbooloo
Booy bëre moom da faaw nga waaj. Waaw. Mbooloo bi dar la.
mooy champion.
Ok.
Mais palmarès dara. Te làmb ji dana soxla palmarès. Doo amee mbooloo te amoo palmarès bu baax amoo sens.
Moog zéro yam. Ok.
Nan bàyyi créer champion yi mbooloo. Ñun kenn créé ay champion mbooloo ñu dañoo prouvé ba nit ñi topp ñu. Si mbapat man si mbapat laa dara am mbooloo.
Boobu si di xewul.
Yaa ngi dégg voilà, yaa ngi dégg. Si mbapat la dara am mbooloo ba si ñun kenn ñu ay kolo kolo ñun champion kolo kolo ñun. Yaa ngi dégg. Ada Fass ma ñëw ma mekk sens dafa ko bagage waaw.
Ada Fass bu paree daal pare nga. Baye Ndiaye ngi leen di
Ada Fass du ma Ada Fass du ma jël. Wallaahi du ma jël.
ah.
Su ma jëlee daanu man gars yi ñi ma ñu ma. Yàlla xam su ma jëlee daanu billaahi wallaahi.
Mais Ada Fass.
Billaahi Ada Fass am na coow si biti nag waaye si biir géew ba am fa coow.
Mais à part Ada Fass.
Non, keneen ku ñëw baax na dëgg ma la Ada Fass si biti nii coow li xumba na lool.
Waaw. Mais lan la xanaa daa am loo bëgg a wane wala nu mu demee noonu?
Déedéet, dama la coow li xumba lool waaye si biir géew ba xar yar la fa.
Waaw. Mais lan la daa am loo bëgg a wane wala?
Waaye man dama ko seetaan naa ko ba tàyyi.
Daa gis ay faayam.
Day ñëw si làmb ni ko bëgg bëre sax, day ñëw si làmb ni ko day si tukki si biir géew ba day mel ni day bëgg làmb ji yàqu. Waaw, man su ma duggee si làmb nii damay profité gaa dafa ne Yàlla sa yaram mooy laaj bëri da ngay nam ma.
Waaw.
Loolu la may mbër, mais mbër làmb ji léegi oh léegi champion mbooloo bëri na léegi. Champion mbooloo moom si làmb ji léegi.
Mais duggoon na caare géej de.
Te promoteur yi tamit dañuy xool seen intérêt ñoom it.
Waaw, mbooloo bi.
Waaw, dañuy xool mais làmb waaw am naa boo dee waxin la maanaam.
Mais Issa dafa am mbooloo. Waaw.
Waaw, waxin la maanaam. Maanaam làmb dafa nga tëggul ne ngay xool ay qualité.
Qualité.
Waaw, moom solo.
Ok.
Ay champion xam ne mën a bëre. Voilà.
Issa mu toog ci tànk yi tuus.
Waaw, njug xam ne si bëre mu neex ñi si feccee mu neex si bëre mu neex.
Oh.
Wala azim dañuy bëre ba mu neex fay feccee ba mu neex ba ñëpp kontaan ñu soog a bëre.
Oh. Mais nag est-ce que Issa boobu mi ngi fi ba léegi?
Loolu nekk lu ñuy wax. Xam naa la wax rek mu ma la gaynde man a koy dëgg du moom.
Ah, mais Issa. Waaw.
Nii laa mel jël wax doo la ma sama nga naan làmb kenn nga naan doo si ko ñu xam ne yaa ngi entraîné. Waaw. Di nuyu sama grand Xarim Ndiaye. Di nuyu waa Thiar écrit Thiar gépp. Di leen siyaar bu baax ak seen président Baba Niane Ndour. Di nuyu tam sama grand frère Amara Sène ak su mel ni Père Xulle Modou Xulle ak Basirou Ka. Basirou Ka maa ngi koy siyaar bu baax. Ak sama gars yëpp daal, sama waay tamit Elas Ñoom ñëpp daal maa ngi siyaar bu baax.
Non, di nga ñëw ci ñoom, di nga ñëw ci ñoom, mais da nga wax lu am solo, nga ni Issa, nga ni affaire bi du wax, mais Issa bu mësaan a ñëw, Issa du toog, Issa day wër stade bi, Issa di yëkkati tribune bi.
Waaw. Ak Babacar Babacar Tamba, waaw. Wallaahi
Est-ce que Issa boobu nga xamante ne bu la mësaan a jàpp rek mu jeex?
xam nga làmb ji ren dafa am mooy ñu day mbër nañ quoi, mais léeg-léeg nga dem ba toog sax ba gars yi naa yàq sa làmb mooy lan gëj a bëri ngay gëj a bëri te loolu baaxu si ñun.
Issa, arène nationale ñaata nga fa bëre?
Benn yoon, benn la.
Yaa ak Alioune Seye bi.
Waaw, benn yoon la bëri.
Ah, loolu du yoon.
Du yoon, da nga mën la ñun doo taxaw avant ñu bëri Alioune Seye toog naa huit, avant ñu bëri Alioune Seye toog naa 8 ans soog a bëriwaat.
Non, du yoon, du yoon. Du yoon.
Te waaw, te ba nga jël combat bi dama ne 6 mois ñu nax ma jox ma ko si 2 mois.
8 ans.
Moo ne ay peese la gaay, ay dëkk si la gaay dugal daal la, mais man ma préparé entraîné taxaw rek lépp taxaw. Ah néew ni du ma amee du yomb de.
Mais mbër 2 mois war nga ci mën a préparer sa adversaire.
Non, déedéet, yow comprendre làmb ku toog 8 ans bëriwul, 8 ans, xam nga 8 ans du caaxaan, waaw.
Ah, 8 ans. Mais 8 ans yi da nga toogoon di nelaw wala?
Waaw, mais dafa nag mais daa entraîné, mais nga war a entraîné, doo ko entraîné parce que da ngay liggéey, borom kër nga, da ngay lekk ñu naan.
Waaw, mais damay dégg mbër du préparer, mbër day pare.
Du jamono bi toll nii, jamono bi toll nii mbëri dañuy préparé de.
Day préparer.
Xanaa moo tax dëkk bi tamit nga wax ne nii doo liggéeyul doo am lu yóbbu sa kër. Il faut ngay entraînement di liggéeyale, mais parce que tey jii mënoo fi toll entraînement rek, waaw, mënoo ko, il faut ngay liggéeyale.
Di liggéey Yàlla, waaw.
Waaw, parce que tey jii ku la fi may ñaari yoon yàggee mu daw la, te ñaan daa métti, waaw.
Mais Issa ci làmb am na ci loo xamante ne am na ko ci.
Waaw, dëgg la, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla.
Waaw. Làmb gis nga ni nga xamante ni noonu la demee, mu mel ne làmb instant yi nii maytu bi bari na.
Waaw, xam nga làmb moom loolu ànd, mais li nga damay xam mooy làmb li ko yàq mooy mbër yi dañuy moytante benn tamit loolu si la.
Dañuy moytante.
Waaw, te làmb ñi mbër yi ñooy mayante xaalis.
Ok.
Waaw, li sama ko sànq seen Saliou, làmb bëre la, lu mayante chance ñu bëre suñu biir. Mais man nag bëgg naa may chance booy, mais man booy moom may chance laa gisul ñi may ñu ma.
Ok.
Problème bi booy ñoo wax si man dara. Xam na ni man
Issa mës nañ la may sens. Waaw.
kenn musuma may revanche. Ah, maa seul mbër mu musuma may revanche. Moo tax su ma déggee ñaan gars yi danoo ñeme. Xam nga kan laa nungu moom may gaynde Yékini kooku moom Yékini mag laa day kooku may gaynde ma si làmb moom ko si làmb dàq na ci gaynde la.
Yékini moom mi bëre yow trois fois. Waaw, moom laa. Ok.
Man Modou Lo dana bëri mu daan ma waxtu waxi revanche,
Nga ni?
waxi revanche ma dana bëri moom mu daan ma ñaata yoon.
Mais est-ce que ñaan nga ko revanche?
Da nga ma wax Balla Gaye maa ko may revanche, maa ko daan nekk revanche te dama leeral, mais gars yi waxtu lu ci jëm. Tapha Tine maa ko daan, yaa ngi dégg, waxtu nu mu tudd revanche fekk naa fi man revanche doo ko jël may ree.
Ok. Tapha Tine, waaw.
Yékini Junior maa ko daan, yaa ngi dégg.
Yékini Junior, waaw.
Làmb ji man kenn musuma amee revanche, man maa amee revanche mais kenn musuma amee revanche.
Mais lu waral loolu?
Ñi ma ñoo moo tax loolu kese la que comme si daan daw nga seen mbokk daw da xalaatoo ma jëlaat.
Ok.
Te làmb d'ailleurs xam nga tax doo si làmb bëri bëri def problème mooy dañuy bëri daan la du la may revanche.
Kon daal gars yi bu ñu bëreeg Issa dañuy doyal. Waaw. Waaw.
Te pourtant mbër baax dëgg war naa fekk mbër dañ cee joxe mu may ko revanche yëkkatiwaat ka may war a ñëpp kenn du wàcc, ñëpp ay jug.
Waaw, billaay dëgg la, billaay day doxal làmb.
Loolu mooy yoon, loolu mooy doxal làmb. Parce que moo tax man tey ñaam Yàlla Balla Gaye wàcc, Modou Lo wàcc, wala ñoom ñëpp bëgguma kenn wàcc, su ma ñëpp ay yëgandoo ci kaw.
Ndeysaan.
Man taxaw dama daa toog di ko ñaanal mu jugaat wala man bëgguma gars yi some quoi, dama bëgg ñoom ñëpp ñu yëg parce que loolu laa bëgg ba si Yékini Junior mais nag ñaanal ñi Yàlla yëgaat si kaw parce que loolu mooy tax ñun ay adversaire si biir ñoo la may xaalis.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye dégg seen adversaire doon nañ ñaane ñi dégg nag yow koy bëre kon Balla Gaye ñoom su goree woon ñoom ñooñu Yàlla dëggee ñooñu daan isaa mi kat war na kaa mën a yëkkatiwaat mu jóg parce que ji naa leen loolu ñoom.
Mooy tax ngeen mën di bëre. Waaw, kenn xamul de. Waaw. Billaay dëgg la.
Waaw, ba wér ak ñoom maa leen ba wér ak ñoom maa leen man si làmb ji la si làmb fuuf, mais xool ma la ba xam ne làmb la ñoo war a bëri suñu biir
Waaw, Modou Lo bi ngay bëre ak moom la nga ko rawee daa bari.
bëri, mais làmb ji gars yi war di gestu mooy yoon.
Dëgg la.
Waaw, te seen nag war na wax ak ñoom biraan seen xaw ma seen war na wax ak moom ma daal seen xaw ma biraan seen war na wax ak ñu bëri.
Ndax? Waaw.
Waaw, moom doo doxate sax mu dagg la, doxate doo ko doxee mu dagg la, loolu pour lan?
Ah.
Non, loolu du yoon. Man sama combat bi passé xam nga ñaata ma dagg? 600 000.
Non.
Billaahi, te lu ma fay matu dara.
Mais 600 000, loolu avance su ñaata mbër la? Loolu avance su six mbër yu ndaw la.
Dama la lu ma fay laa man lu ma fay matu dara, ñu dagg ma 600 000. Lu ma def xaw ma lu ma def ñu dagg ma.
Te ñëw nga heure.
Waaye man xam nga dama xaw a tardé man.
Waaw. Li nga dugal ëppul.
Lan la dégg ma la man dama waaye dégg ma la man lu ma amee si laa yem dama la ñun daal ñu ngi ñaan Yàlla ah Alioune Sall sama noonu dal ñun ñi.
Cey Yàlla. Waaw. Ndax lan?
Ah, Alioune Sall fi nekkee woon baax ñun ñu topp na Alioune Sall nii, Alioune Sall naa Alioune Sall jóge fi. Ki fi ne daal Alioune Sall sax gën a ay barke Alxuraan karim billaahi.
Cey Yàlla. Looy wax ni? Ah. Kii moo wàccee heure bi.
Waaw, loolu dara def lu baax moom, loolu moom baax na moom, da kaa tandu Da kaa tam loolu dama baax na moom heure bu wàccee moom loolu moom dama kenn nungul.
Waaw. Waaw.
D'accord naa ci.
Waaw.
C'est bon. Mais leneen li moom ah ñu daal na dem rek kenn ñëwaat ñu xool ku baax nag. Xam ne dama la yor.
Mais yow jàpp nga ne CNG bi fi nekk nii normal?
Jiw ko sax.
Mais est-ce que du Issa dagg bi ñu la dagg moo tax?
Parce que benn déedéet, xam nga tax dama ñëw si làmb ji si encourage ñi war CNG bi, ñooñu rek dañuy yàq làmb. Barke alxuraan ñii nekk ci fi kër yi ci ring bi noonu ginnaaw gépp xamuñu ne war a waxee.
Ñett si.
Maanaam dana manqué yar ñu bëri te yar xam solo si nit. Nit même su fekkee yaa koy ilif sax doo ñëwee wax la moom si respect ak si yar. Mais dañuy ñëw si njëkk ñëw la njëkk a jaar dépassé.
Mais am na ci ñu baax tamit.
Am du jeex. Mais dëgg man la dama am na ñoo am na ci benn benn.
Mais am na ci ñoo xam ne ñuy waxee neexul, dëgg la.
Waaw, dëgg man la man dëgg laay wax man ragal moom lu Yàlla suñu borom.
Waaw.
Am na ñu baax ñu fi ne mais dama am na ñoo xam ne nii amuñu yar ñu seen seet ñu yàq seen seet si leen bokk.
Cey Yàlla.
Ndax su ñëwee yow di wax ak yow sax bu ñuy waxee yow moom du respect.
Te làmb yàggul, làmb 2 heures de temps la,
Yaa ngi dégg? Te xamuñu ñoom mbër mi moo tax ñu teg leen fa ñoom. Yaa ngi dégg? Te ñoom li ñu sonn fa mbër mi la ëpp kese fuuf. Ko kooku la nga mën a jaay mbër mi yow nga fa toog dafa amee 10 000 wala 5 000 bëri na.
Waaw.
Mbër ma la ngay xëy fay ñu la ajeer ba yow. Nga bëgg a yeb kooku loolu mën naa ne.
Waaw billaay dëgg. Kenn xamul.
Yow mbër mi mooy sa patron.
Waaw billaay dëgg la.
Doo ko jiit mooy sa patron.
Mbër bu bëriwul dara du am. Mi ngi ni saison bi tëj na doo gis.
Waaw da ibi waaw ibi dama la ibi lan fay mbër bi fay ñu la ko.
Waaw.
Nga bëgg a jaay mbër bi affaire.
Waaw. Tey
Waaw moo tax am na nan xoolaat si bopp quoi.
doy na waar de.
Nañ joxante cër.
Mais tey jii buñ ne la woon Issa tànnal ñu ku jiite CNG bi, sa xel ci kan lay dem?
Man dama waxoon rek Yàlla may gën ci ñun rek Yàlla moo xam ko gën ndax nit moom daa lëndëm.
Am na ñu naan Tyson, am na ñu naan Kandji, am na ñu naan Jamaïcain.
Man da dama ne man ñaañ laa ci deman man da ñaañ laa ci deman Kandji wala Tyson ñaañ day na ma man.
Kan ak kan? Kandji wala Tyson.
Waaw day na ma.
Ok, lan moo tax?
Dama dund ak ñoom gis li ñuy def sa làmb taxul.
Ok.
Te ay xam naa ne ay nit ñu baax te ay borom kàddu waaw te li ñuy def seen seet Yàlla. Man ñaañee moom doy na moo ko wax dëgg Yàlla.
Cey.
Waaw.
Te tey ji boo sañoon lu mu gaaw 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 ñu jële fi li fi ne.
Di nga mën la ñaañooñu su leen tegee si ma doy na ma.
Ok.
Waaw ñu changé. Waaw.
Mais tey jii ku mënti toog tey jii lan nga koy dénk ci lu ñu war a yokkaat ci làmb wala lu ñu war a
Lu ma koy dénk mooy moom loo la lu ñoom premièrement nañ ci dindi ka appi na nga ko fi dindi ka appi moo yàq làmb.
kadapi? Ok.
Wala nga ka appi amateur moo perte.
Waaw bi laay dëgg la.
Amateur laa yërëm ndeysaan. Oh. Ma da nga war a bëre bay raam. Ma ñu laa fay mi loolu ñu naan laal nag laaloon loolu laa d'accordul.
Mbër laaw def kadapi ñu ne jeex.
Waaw da nga war a bëre sa làmmee laa suuf.
Cey.
Da nga maa ngi seetaan dana war a mandi bëri dana war a seetaan bëri ba mandi.
Waaw.
Loolu mooy nga xool ka ba ko indee laa ba yàqu.
Cey.
Na nga fi génne. Xool ku man sama morom daal moom tëdd dëpp tàll ñar. Waaw ay laal na na tëdd tàll ñar. Loolu mooy jël la.
Ak lan? Ak lan?
Ak lan? Boole fi benn ñi fi ne. Nan xool ñi fi nekkoon li fi jot a def ak heure yi ñu def loolu la si ñoom. Ku fi ñëw kenn du la jàngal li ko war parce que la moo tax ñi fi ne heure yi ñu def ba jëlee fi xam nañ ko ñoom nan ko maytu te li ñuy def seet si Yàlla suñu borom jeex na.
Xam nañ. Ok.
Mbër bu si tegu tamit deful yoon ñu dagg la bañ ñu ko dagg de mbër si deful yoon daggal bañ ñu loolu parce que loolu mooy doxal làmb.
Daggal.
Waaw mais nag dagg bi tamit na nga teg ci dëgg.
Mais dagg yi daaw.
Dagg bi na am ay règlement ay argument yi leer nañ. Dagg ni tax moom xam loo daggee sax ay dilatation dañ dagg.
Waaw.
Waa léegi yow promoteur bi taal pitaal xanaa moom lu ko war a dagg moom.
Ki taal pétale bi. Waaw, waa nga dëgg de.
Waaw pitaal yi wër a moom waaye fu nga toog da nga dagg bëm bëm ba ne ay bomb léegi kooku lan la ko war a def moom. Léegi ñuy taal fourne léegi yow promoteur bi taal foofu ay bomb lan la ko war a def moom.
Yow seetu rek ñu lay dagg ay
Waaye léegi waaye moo tax ma la léegi promoteur bi taal ay bomb ta dégg nga ma dafa seetlu promoteur taal ay pitaal lay taal ay bomb lay taal waaw léegi lan la ko war a def moom.
promoteur des fois muy ni seetu ay bomb te kenn du ko dagg.
Waaw.
Mais promoteur bu tardé tamit kenn du ko dagg.
Waaw ñun daal ñu mëri ñoom bàjjen ñun daal ñoo dee si làmb ji rek.
Doy na waar.
Day naa trop.
Ndeysaan nee naa la kooku moom mooy Issa Pouye.
Di gërëm tam sama gaañ sama grand frère Amara Sène Babacar.
Waaw.
Maa ngi gërëm tamit Fallou Parabris Père Khoule maa ngi koy gërëm bu baax.
Ndeysaan.
Ak Basirou Ka maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Gërëm tamit man ni Badié Mor Khoule maa ngi leen gërëm bu baax. Di gërëm sama xarit sama rakk Alaaji Bachiri Ndiolaay Abdourahmane. Si man ni tamit Ablaye Niang mu Maodo borom moteur yi Ubalaay Libaas As Bay Diagne Buuba maa ngi gërëm ñëpp ñu may jàppale ak si ma ni lébu gi restaurant lébu gi Alaas maa ngi koy siyaare bu baax si ma ni Amet Thomas di siyaare écrit Thiaré gépp nag di leen siyaare yéen it wax dëgg Yàlla yéen moom kon leen woo mu wuyu leen yéen xam wala moo tax loolu parce que fii ku ndaw xalaat sa bopp ku ci woon mu wuyu ko xoolal lu waral loolu loolu daal lu ko waral.
Ndeysaan. Yow suñu waay nga. Ndeysaan. Waaw. Dëgg la.
Nit su fekkee da ngay woon mu bañ man am na journaliste boo xam ne nii ba àdduna tukki dootuma intéressé man Ab journaliste koo xam ne kan yéen.
Manager. Journaliste.
Dootuñu toogati maa moom. Kala dootuñu toogati.
Waaw.
Mu xam na ko, xam na.
Mais jéggal ko rek.
Jéggal naa ko de, waaye man jéggal naa ko, waaw, jéggal naa ko, waaye man maa toogatu rek moom.
Waaw, nit day Bàyyi ko rek mu jël si
Si ñëwee ma waaye mu jël la yow.
Ah.
Mu jël la, si ñëwee jël la yow. Parce que man damaa bëgg ne si li muy wax nga si yem.
Ndeysaan.
Waaye man di yokk xar bi karaw moom dama lay maytu.
Ok.
Bëgguma loolu quoi. Di ñaan si réew mi jàmm, di ñaanal suñu président bi bees bi fi nekk nii. Yàlla na ko Yàlla may kattan bu mu waaw, Yàlla na ko Yàlla may kattan bu mu defaree réew mi, parce que réew mi ah mitti na de, wax dëgg Yàlla.
Metti na.
Mitti na lool. Ko xol da nga ñaar am mooy nga wax ko sa xol wala nga wax ko si kaw. Man nag dama nit ko xam ne damaa dugg moo tax man damaa nëbb dara, damay wax li si man.
Bilaay dëgg la.
Réew moom mitti na lool lool.
Cey.
Mais nag àdduna nag moo loolu ànd. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ka ba réew mi neex. Di nuyu tamit diaspora bi, Baraba Tamba Cobra, maa ngi koy siyaar bu baax. Yaa ngi dégg Assane, di leen siyaar bu baax, di nuyu diaspora bi yëpp, di ñaan si réew mi jàmm.
Ndeysaan.
Di waxtu Asi Dabala ak njabootam ak ñu fi bàyyi famem, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana te jégal ko, ñu ngi koy ñaan Yàlla. Di ñaan si réew mi jàmm. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf. Kooku moom mooy Issa Pouye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo doon suivre Bantamba TV in télé in vision. Nee naa la saison bi tëj na, mais émission yi du tëj, interview yi du tëj, saa su ne nii rek lay demee. Yéen a ñu bëgg, ñun ñu bëgg leen. Yow mi may seetaan, kontaan nañu ci yow, di la bëggee. Lex tey moom laa àndaloon ci caméra bi, Bamba ci micro bi. Tey ñu dalaloon Issa, di ko ñaanal, mais nag na ko gars yi jox combat, dafa war a bëre. Issa Pouye saa buy bëree stade bi day neex. Issa Pouye saa buy bëree amateur yi ñëppay ñëw ci fecc mi, ci bëri bi, ah ci signature bi sax day neex. Kon gars yi nanu tëggal Issa, wax na yu am solo yooyu yëpp di ngeen ci def jàngat, yéen a ngi ci commentaire bi, bu ko defee ñu waxtaanee ko rek. Li ngeen bëgg ñu leen koy jox ci biir Bantamba TV in télé in vision. Lex, tëjal ma loolu, jaajëf.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, birandu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu.